Nen net ci ñi nga xamante ni mooy ñi bokk ci ñoom ni ñu leen dàqee, jàpp ni peut-être à l'âge de 40 ans ñu daal di lay arrêté, waaye ay salaire nañ leen koy fayee wala ñu bañ leen ko fay, ñoom loolu lañ doon.
Ñooñu ñan lañu, Khalifa?
Ay agent de santé xëyu ndaw ñi, en tout cas noonu la ñu tudd. Ñu ngay ñaawlu ni mel ba sax ñuy interpeller ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bi. Mbir yi dëgg-dëgg lan moo nekk ci biir?
Un manque de sérieux, manque de sérieux bien sûr. Lu toll ni santé, képp ku fay dugg, war nga fa dugg ci ay normes yoo xam ne ëllëg doo nekk ci mbedd mi jooy. À part qualification, war nañu fa dégager ci secteur santé tout ce qui est politique. Xëyu ndaw ñi ak agent de santé, parce que politique la woon, parce que programme xëyu ndaw ñi programme politique gu Macky Sall la woon. Kon ku ñu ci jël nga nekk agent de santé, xëy na war nañu xoolaat ci nan nga duggi ci biir santé bi. Certes xëy na mun nga am qualification, mais amu woon garantie, amu woon assurance ci bi ngay dugg. C'était pour naa dugg rek, naa dugg rek. Noonu la mele ci benn benn agent de santé yoo xam ne aussi maire yi moo leen jël en charge, dem ba ci biir mu am ay jafe-jafe. Donc jàpp naa ni santé dafa sérieux ci façon boo xam ne ni ña fay liggéey waruñu leen a recruter ci benn agence mortelle wala benn programme boo xamante ni bii ëllëg ak si biir dafay dee wala mu rey leen ñoom soog a dee. Parce que programme boo xamante ni bii benn gouvernement moo ko taxawal uniquement pour benn durée de vie bu gàtt, mu lal ko ci wàllu politique comme ni ko Macky Sall doon defee. Macky Sall moom Yàllaa ko bindoon ci slogan, daf cee aayoon moom. Slogan moom da cee aay. Xëyu ndaw ñi, man bi mu ko jëkkee wax laa ni dañu leen di nax, parce que Sénégal dong, Khalifa, nga gis association des diplômés sans emploi. Loolu Sénégal dong la am, association des diplômés sans emploi. Ça prouve que diplôme bi nga am teguwul ci wàllu formation wala formation théorie la. Mais Khalifa, formation bu ànd ak pratique, nga am diplôme, ku la jox liggéey nga liggéey, ku la joxul liggéey nga liggéey. Par contre ñun li ñuy woowee tey formation, dañu lay jàngal médiocrité, sol costume, bëgg lu yomb et di liggéeyal nit pour toute ta vie. Duñu créer ay leader. Ci ñooñu nag la Macky Sall di taxawale ay agence yoo xam ne dañu ni siiwa gis ku leen woo ba ñu ñëw gàccal la seen lépp, di la doxal ay mission ci lu nekk, foog ni ñoom ay nit yu fiable lañ wala am nañu place boo xam ne dafa fiable, alors que programme bi fiableul. Donc place bi ñu la joxe ndax programme boobu mënta fiable. Nañu waxante dëgg, te ñoom war nañ ci xam dara. Ablaye Wade 10 000 agence la fi bàyyi woon. Macky Sall bi mu ñëwee, agence yépp la dissoudre. Ana ñu nekkoon ci agence yooyu? Kaas nañu, kaas nañu, kaas nañu ba finalement xam nañ ne ay agence politique la. Recrutement wu nguur dafa am fu muy basé. Secteur tel ak tel dañu soxla tant ci ay employés ci atum 2025, ñu demandé ko ministère fonction publique. Kooku ñi yóbbu seeni ay demande, ñu woo leen, orienté leen, xool seeni ay qualification, du am problème. Mais bu fekkente ni bi yow da nga foog ni fonctionnaire nga wala da nga foog ni yow yaa ngi fonction publique, alors que benn programme fictif politique boo xam ni benn financement dong lañu ko jagleelu, Macky Sall taxawal ko fi, nga foog ni yaa rey golo gi, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Il faut accepter. Khalifa, man mënuma nekk jeune am 30 ans wala 40 ans, am sama formation, ñu jël ma ci benn programme politique, après programme ba tas, ma am lu may exiger waat, damay delluwaat ginnaaw, dem am leneen lu ma créé ji. Moo xam secteur bu ma mën di nekk. Moo xam santé, moo xam éducation, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Abdou Diouf moo fi jëkk indi enseignement volontariat, di leen fay ay salaires yu misérable ak càkkutéefu tubaab yi, parce que bëggoon nañu saboter li nga xamante ni bii mooy yoon bi Sénégal jaaroon ci wàllu éducation. Ñu néewal ko kantan, parce que xam nañu ne pour ñu néewal ko kantan dafay commencer ci ñu néewal kantan jàngalekat bi. Ku ñu daan wax maître wala enseignant da doon nekk idolu élèves yi ci ni muy solo, ci xam-xam bi, ci comportement bi. Loolu moo doon sabab sax ay enseignants yu bëri bu leen affecté ci ay dëkk, dañuy dem ba mujj bokk ci dëkk ba ndax cër bi la waa dëkk bay jox. Dañuy dem ba mujj nekk notable ci dëkk ba ndax cër bi la waa dëkk bi jox. Mais tey nga ngay dégg enseignant bi mooy gérer kii, kii mooy gérer kii, parce que dañ tolloo même génération te tàggatu gu motul. Yooyu programme ci jamono Abdou Diouf lañu fi indi loolu.
Ablaye Wade indi fi vacataire ya kii vacataire, ñuy indi fi enseignant xawma noolan, c'est-à-dire que ñu créé 70 corps yi enseignant yoo xamante ni bii kenn bokkulewul ak sa morom. Bu ñuy def ay plateforme revendicative, bu ñu ko tegee ci kaw table gouvernement bi, gouvernement bi du xam kan lay waxal ci ñoom, parce que ci même plateforme revendicative bi da nga ciy gis ay même demande yoo xam ne pratiquement bokkuñu sax, bii dafay wedd bi ci des. Kii moom embauche lay wut, kii moom réintégrer fonction publique lay wut, kii augmentation de salaire lay wut, kii prime de formation lay wut. Mais Khalifa, kii wut augmentation de salaire ak kii wut intégration fonction publique, mais mënuñ bokk ay revendications, parce que kee am na lu baax moom assurer avenir ak carrière am, bay demander ñu yokkal ko salaire am, wala muy demander ñu fayal ko ab formation bu mu def pour mu yokk formation am. Mais ki nga xam moom dañu siiw a génn ci 50 000 yi ñu koy fay nag, te ñu bokk ci benn syndicat bu ñuy kaas. Yooyu yëpp nguuru libéral bi moo ko fi indi pour gën leen a mën a féewalee. Nga gis benn syndicat boo xam ni day tudd nangam, ñu dem ba ci kanam ñu gis ni ci biir syndicat bi ñi ci bokk ñëpp wala majorité ñi ci bokk mooy enseignants yi nga xam ni ay saisonniers lañu wala ñu ñu embauché wul lañu. Da nga gis kenn kenn ku jékki-jékki daal di dëll génn créer nangam antique wala nangam FC wala nangam nangam ci même noowu syndicat ba, dem uti récépissé, parce que xam na ni bu wootee li mu bëgg dafay am, parce que ci seen syndicat bi am na 10 000 yoo xamante ni bi ay jàngalekat yu légalul lañu, te soxla nañu ku leen jooyal beneen jooy bu gën a taxaw. Ñooñu daal di ñëw commencé démissionné ci syndicat bi, ñëw réintégré beneen syndicat bu bees bi judd. Syndicat yi bu bëree, parce que enseignants yi ñoo bëri te nit ñi leen jële bokkul. Enseignant bu nekk foog ni ci syndicat bee la mën a làqoo pour casse ay droit. Kii itam foog ni bu ciblé jàngalekat yi dina ci am benn nombre bu tax mu taxawal syndicat pour def business boppam. Il y a trop de business ci syndicat yi au Sénégal, moo xam côté enseignant bi, moo xam côté travail, moo xam beneen, moo xam xoolal foo gis ndóol du syndicaliste. Secteur boo dem ñi ca ndóol doonuñu jiite syndicat ba. Tous les secteurs demal, ñu gën a ndóol ca secteur ba, ñu ci gën a jooytu, ñu ci gën a dàq jàmbat du ko jiite syndicat ba. Moom kay moo gàddu làmmañam di jooy, di ñaxtu, di jàmbat, waaye koo ci gis mu ngi dawal ay 4x4 yu luxe, dëkk ci kër gu baax, nekk dans de très bonnes conditions, même bu dee enseignant du dem école. Ay bureau lay xëy, te enseignant la, mais bureau lay xëy parce que moo jiite syndicat ba. Bu dee ci beneen secteur aussi la même chose, que jiite syndicat ba moom mooy jooytul ñu am lu leen metti, mais moom amatul lu ko metti. Voilà la réalité. Te loolu doxalinu politique bu gàllu góose la boo xam ne libéraux yi ñoo ko fi indi, parce que ñoom li ñu gëm mooy politique gu nazi bi nga xam ni am réew mënut a développer lu dul ñu riche dañoo créer ay pauvres. Loolu mooy politique boobu, c'est-à-dire que ñu riche mënuñoo nekk ay nit yu xàppee ci seen richesse boobu ñu am, lu dul ni dañu créer ay pauvres yoo xam ne dañu leen di soxla di topp seen ginnaaw. Moo tax boo jiitee syndicat wala benn mouvement, mais politique bi doom exemple la ci. Da ngay gis koo xam ne bàyyam da koy tudd, mu tudd Ablaye, sant Njaay, jël boppam askan la ko diw. Bu fekkee Ablaye Njaay la tudd, mu ni Ablaye Baxt wala Ablaye Ndiaye mu Barthélemy wala Ablaye Ndiaye mu Ousmane Sonko wala Ablaye Ndiaye mu Diomaye Faye wala Ablaye Ndiaye mu Bougane Gueye Dany wala Ablaye Ndiaye mu Déthié Fall. Pour lan? Pour lan? Parce que loolu la ñu gëmloo, c'est-à-dire que li ñu gëmloo ba léegi dugal ko ci bopp Sénégalais yi mooy kenn ku nekk yow pour nga amum koom dafa am da ngay am ñooy dominer ci société bi, nga xam ne foo xool fa la ñuy xool, foo joxoñ fa la ñuy joxoñ, pour nga am doole, parce que créer nga ay pauvres yoo xam ne ñooy indi résistance yow ci sa taxawaay. Loolu am na sax ba ci diine ji, ah Xalifa. Loo ndóol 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 boo nekkee sëriñ, mais amal 50 taalibe.
Ndóol gi jeex.
Boo gisee li ñuy wax comme li xew tey, nit ki dañ ko jox ijaaza bi wala dañ ko jox lii, léegi mu ngi woote dëkk sàngam benn rencontre bu mag, Dina am ñoo xam ne ci booy yi ay sécurité am la ñuy yor. Ñii ñoo koy doxale ay mission, ñii ñooy nekk ci ay waaram. Boo duggee ci kër gi doo ko gis, sëñ bi foto na ak soxna si, sëñ bi nangam nangam. Xam nga lu ko sabab lépp? Parce que di nga am mbooloo bu topp sa ginnaaw boo xam ne dootoo ñàkk. Xalifa, ku 50 ponkal xëy nekk à ta disposition, ñàkk woon na la ginnaaw.
Déedéet, dootoo ñàkk de.
Moo xam syndicaliste nga, moo xam sëriñ nga, moo xam sëriñ daara nga, moo xam chef de village nga, moo xam ba Alaaji bu Saaxo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu Xadija deewul woon, Abu Taalib deewul woon, aw dëkki nay xala ñaaw rekk, waaye kenn du ko man ba muy tuxu Médine, parce que lépp lu mu soxla ci financement Xadija am na ko. Waaye Abu Taalib dafa bari woon ay taaw te ñu ñimee, muy bàyyi Jaafar, Aqil, Aliin, Jaafar ak bàyyi Taalib. Dafa bari woon ay taaw te ñu ñimee. Ku am ponkal yu la wër ak ponkal yi lay financé, ñàkk wan na la ginnaaw. Loolu nag sa xalifa, man tey su ma amoon 50 taalibe, mais dootuma xëyal kenn.
Toog rek.
Kenn dootuma gis MMD Média. Yéen kay yéen a ñëw di ma couvrir, may def ay conférence ki leçon. Même parti politique yi, xalifa, il y a des jeunes yuy créer ay mouvement politique. Xamoon nañu ci jublu am benn base seen ginnaaw, jël nit ñi transformer leen ay al toppee, def mag yu ci ñoom. Mais pourquoi pas être un leader toi yow? Mais pour mu yomb da ngay toppee, pour mu yomb da ngay toppee. Et ce qui est dangereux mooy ci biir toppe bi dañuy dem ba ci biir finalement ñu créer ay lobby ci biir toppe bi. Bu dee syndicaliste, finalement ci seen biir ñu nekk ci corps bi ak ñu nekk ci corps bi bokk benn syndicat, du ñu laalee. Li may wax, ñu fekk 2000 xam nañu ko. Moo indi woon tiraillement ci siège bu CNTS ba ñu taalante, ba ci lañu reye woon kenn, taal ko ci biir otoom, ñëw lakk siège u CNTS. À part ça, ñaata syndicat aussi ñoo fi amaat ay xeex? Et loolu moo fi dem ba Ablaye Wade finalement joxe na ci benn leçon bu am solo ci AJ/PADS bi mu amee xemem teefu sacrifier Landing Savané, daa utul Mamadou Diop Decroix, mu créé beneen AJ/PADS en son côté.
Yow.
Tey les jeunes yi nekk fi yëpp di créer ay mouvement, amuñu ñetti nit. Ay rencontre la ñuy def, def ñetti nuit, dara jaale ko kii, dara jaale ko kii, fay ñetti agent, neexal kii junni, booy yi foog ni seen ceeb dañu fay nit ñu topp leen. Bu fekkee nag man comme man sëriñu daara nga xam jàng naa Alxuraan, mun naa toog benn 30 minutes wala une heure de temps wala 2 heures de temps di waxtaan ci ayat ak hadis, neexal sama baat, tawi ko, nekk benn conférencier. Après gars yi topp ma. Ceeb bi neex, suba ñu ñëw yëndu si waat. Maafe bi neex, ginnaaw suba ñu ñëwaat, ci ngoon gi ma def méchoui. Le lendemain ma xëy ni am naa benn 7 hectares, gars yi xëy dem tool. Waay, boo demee fekk fa ay gupp ak jaasi, ku nekk nekk ci mbay mi jot, nga jël tool ba soppi ko benn naanukaayu ataaya, gars yi ñëw di ko fréquenté. Nga def fa benn récolte bu ngand, gars yi roñal la gerte gi ak dugub gi, nga jaay am sa benn 5 millions toog. Nga ni waaye nañ dem seeti maire bi, maire bi foog ni am nga base, nga ñëw may la benn hectare, nga aménagé ko, damay tabax benn daara. Ñu njiit waaye nga taf fa benn R+4 bu la neex dëkk ci biir.
Ay waay.
Yow say jeeg say doom nga wutal leen visa ñu daal di voyager, nga ni faax toog xiila ak xaala dong ci nga ne. Yooyu nag moo dominer société bi tey ba nit ñi dañu leen takkal ay kii, c'est-à-dire que duñu xool. Et non seulement duñu xool, mais dañuy bañ ko xool. Xalifa, li graaw mooy ñiy woote ci côté boobu, moo xam syndicaliste, moo xam politique, moo xam côté diine, dañuy def lavage cerveau ñi nga xam ne ñoo leen topp gëm leen. Yow même bu ëppee xam-xam ki ñu gëm, même boo ko ëppee xam-xam, boo waxee lu contraire ak moom li mu wax, li ñu lay jëkk def mooy intimider la. Sa kër la ñuy jëkk a fekk, saaga la, agressé la, dóor la, dootoo wax, nga ni pat. Ñu intimider ñëpp. Guddi pollution sonore, kenn du dégg. Ku nekk ak na muy jànge, ku nekk ak fa muy daajee. Ngay tabax sa kër, suppi sa camion suuf ci mbedd bi, kenn du wax, parce que am nga ñett nit yu nekk sa ginnaaw. Ngay tànt nu ma la neexee, jaar fa seet ak sa oto, nga ni lu tax ngeen di tànt fii? Dañ lay dóor, toj sa pneu oto, bënn ko, parce que suñu sëriñ la tudd, wala suñu jëwriñ la tudd, wala suñu nangam la tudd. Loolu dong moo tax koo gis Sénégal mbooloo lay wut, parce que ku 50 ponkal di xëy ñàkk wan la ginnaaw. 50 ponkal ku ñu nekk à ta disposition ñàkk dëddu la. Maa la wax loolu, 50 ponkal ku ñu nekk ci sa ginnaaw ñàkk dëddu la. Na la kenn ku nekk jox 500 par jour, wala ku nekk indi la 1000 par jour, 50 ponkal dëkkoo ko par jour.
Xaalis la de.
Bu dee mois bu nekk doo dajale ay millions, millionnaire ngay nekk.
Loolu la ñu fowee Sénégal yi ba yow boo nee yow boo ñëwee ak sa jubbu bopp am loo gëm, xoolal ñu taxe la lu nekk, tam la, tam la. Xam nga lu des ci àdduna fi nekk nii, lu des ci àdduna xam nga ko. Ku ci am baay bu baax, jëlal sa baay def ko idole. Du parti politique, du syndicalisme, du dara. Ku ci am baay bu baax, na sa baay doon sa idole. Ah, caaxaan baaxul.
Voilà, mu ngi noonu justement, mu nekk lu am solo. Kon dañuy dem ci revue des titres.